Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man arsalahu rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Nawwir fuaadiya walisrah sadri wajhal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, sama mbokki taalibe murit yi ak ñi ma bokkal réew mi, ñi sori ak ñi jege, maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm, tey ndokkeel mbooleem ñi ma bokkal bis bii, tey massawu coono képp ku fi teew, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu may ñu ak tal akuk fekke ba ñu teewe ko ay at yu bari, te lépp nekk aw yiw, ñu bokk ko ak jullit yépp. Li waral bis bi nag, faw ñu fàttali tuuti, faw ñu fàttali ci tuuti. Bi ci jëkk mooy ganek àdduna suñu wayjur as-sayida Aysatu Mbàkke bint Xaadima Rasul, te mu dëppoog bis bii, moo waral at mu ne ñuy dàkk bis bii di ko ci ñaanal moom mbooleem ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba. Moo tax ñu fiy jàng alquran ak i xasaayit ak lim yu takku ci salaatu ala nabi, yéene leen yool bi. Ñi ngi gërëm bu baax nag ñi nga xam ne teewuñu ci bis bi, waaye fa ñu ne jàppale nañu nu ci njàngum alquran mi ak xasiida yi. Ñi ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla mu faye leen lu kawe seeni njort. Bu loolu jàllee itam, danañu fàttalente ci diine ji ak ci biir yoonu murit, ndax ab jullit dafa war a am lu ko war, te kenn mënula nekk ci benn tariixa te nekkuloo ab jullit ba noppi. Kon jullit war nañoo ràññee aw meloom ci jëmmam ak ay jëfam, te lu nekk ci ab xol war a feeñ ci jëmm, ay cër door koo mën a jëfe. Am na nag ñuy tuddoo jullit te jëfewuñu la diina islaam santaane, ñooñu lañuy tudde ay naafeq. Kon ku bëgg a nekk jullit, sellal bu wóor moo lay tax a sori naafeq. Te borom bi tabaaraka wa taala kenn du buur ku dul moom, ndax allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanassalu al amru baynahun li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Kon li war ab jullit mooy nangu ko topp te di ko jaamu ca na mu ko santaanee, ndax ki yeyoo ñu jaamu ko kenn la, te mooy suñu boroom. Saalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi al baatil. Doomu aadama nag warula sàggan ci li tax boroomam bind ko, te mooy ak jaamu Yàlla gu sell. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama texe gi gën ci moom mooy mu gudd fan lool ci àdduna te lépp di topp Yàlla. Kon fii ci àdduna nañu góor góorlu ba bañ di sànk suñuy waxtu ci lu ko jarul, ndax àdduna ab coono moo fi ëpp ab noflaay, ndax lu fi waay mën a làq ba jàpp ne noppaloo ci des, foofa la sab coono di tàmbale. Moo tax bokk na ci pas-pasu bépp jullit nag mu xam ne lu ko dikkal ci aw yiw mu yëg ne du kenn ku dul Yàlla, waaye mu gëm ne kenn mënu koo fegal ay ñaawteef ku dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala su nammalee jaamam aw yiw ëllëg, te jaam bi jëf loo xam ne mbugal war na ca, mbugal ma fii ci àdduna lay amee. Te ku ne war naa xam ne mbugalum àdduna moo gën a woyof mbugalum àllaaxira. Ki mucc ci mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira nag, kooku mooy jaam bi léppam di aw yiw. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ki amee bàkkaar bu ñu ko war a mbugale, li gën ci moom mooy ñu gaawe ko fii ci àdduna te bañ koo yeexe jëme ko àllaaxira, ndax mooy gën a tar ci moom. Kama xaala taala wala asaabul axirati asaddu wa abxaa. Kon àdduna ak i xemmem téefam jërul yobbe sa bopp ay fitna. Moo tax Yàlla di wax ne i'lamu annamal xayaata dunya Laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurum baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Te ku réerewul suñu boroom ku ne danga xam ne moo mat a jaamu, moo mat a yaakaar ci lépp lu mu mën a doon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen wàkkiirlu woon ci Yàlla dëgg-dëggi wàkkiirlu, Yàlla dana leen wërsëgal ni muy wërsëgale njanaaw yi. Te walillahi xasaa'inu samaawaati wal ard walakin al munafiqiina la yafqahuun. Kon Yàlla rekk moo mat a doyloo, moo mat a wóolu. Tey fexe ba saytaane bañ laa jekku. Ku bëgg a mucc ci saytaane nag, dangay fexe moytu am po ak topp bànneex, ndax ñaar yooyu bokk na ci li saytaane di gànnaayoo. Te saytaane buy dugg ci xolum nit ki dafa am bunt yu muy jaare, waaye bunt yi ci gën a mag ngir mu jaare ca mooy bu nit ki mere wala mu am bànneex. Lu ci ne bu fekkul xel ma aaru, bu ko saytaane ak i gaayam songee dal koy jekku. Moo tax ku gëm Yàlla dëgg waru la doyadi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mu'minul xawi xayrun wa ahabbu ilallahi min al mu'mini daif. Te ab jullit bu ngëmam wéree dafa war a dëggu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na niki ak dëggu dana jubal nit jëme ko ci ak mbaax, te ak mbaax dafay jubal nit jëme ko aljanna. Niki safaanu dëggu itam ku ca ne dalay wommat jëmele ci ak kàccoor, te ak kàccoor mën naa xëcc nit jëme ko sawara. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu siddiquun. Ak mbaax akuk dëggu nag ci jullit bu sellal ak njullitam ca lañu koy gën a séentu. Laysa al birru an tuwallu wujuhakum xibala al masriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiin wa aatal maala ala hubbihi sawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wassaa'ilina wa fi riqaab wa aqaama alsalata wa aata zakata wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu wassaabirina fi lbasaai waddarraai wa hiina albaas ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Kon jullit bu ne suñu boroom tëralal na ko yoon woo xam ne bu ko wàccul lépp njariñam lay doon. Moo tax jullit dafa war di tënku ci alquran ak sunna, tey jëfe saa su nekk li tax boroomam andi ko fi. Ab jullit dafay sàkku xam-xam ba xam nu muy toppe Yàlla, tey nangoo liggéey ba lu ko ci Yàlla wërsëgale mu mën cay lekk lu ko lew. Wa kulu mimma rasaqakumullahu xalaalan tayiban wa taqullaha allazi antum bihi muminuun. Yàlla nag lu mu digee lu ne dana ko def, kon lu mu digal ab jaamam war na koo def. Tafa doomu aadama gane àdduna ba ba mu koy génn di wuy ji boroomam, lépp ci coobare suñu boroom lay amee, te lu nekk ci nit ki moo ko ca def. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taxlamuuna shay'an wa jaxala lakum samha wal absaar wal afidata laxallakum taskuruun. Moo tax inna allazina yaxsawna rabbahum bil xaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Moo tax ab jullit dafa war a farlu ci jëf lu baax, tey moytu lépp luy ñaawal ay jëfam, ndax wa man yaxmal suu an aw yaslim nafsahu summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahiman. Kon jullit saa yu ko njuum te dabee diggam ak boroomam, la gën mooy mu teel a jéggulu, ndax borom bi subhaanahu wa taala yërmandeem yaatu na. Te ku Yàlla baaxe nga nekk ab jullit, war ngaa dëggal tey xeñtu lay dëppoog ndigalul sa borom, ndax ki la bind te sa dara ump ko, te mbir yépp ci moom lay dellu, te moo koy càmbar, te mooy walillahi xaybu samawati wal ard wa ilayhi yurjaul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bi xaafilin amma ta'maluun. Koo xam ne nag nangu nga bu wér ci ne amul keneen ku la bind ku dul moom, te moo lay wërsëgal di la dundal, te boo waree dellu ca moom du ca diisoo kenn. Te nee na wala xat jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marratin. Te ku sa dara umpul te mënoo koo rëcc, mat nay bàyyi xel. Kon nag wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah saalikum xayrun lakum in kuntum taxlamuun. Kon ku gëm Yàlla war koo topp tey nangoo topp ab yonentam te di ko roy, ndax moom la wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakina aksara nnaasi laa yaalamuun. Dellu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nu war ci moom mooy topp ko tey nangoo roy ci ay jëfam ak ay meloom yu taaru ya. Te Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axiri salika xayrun wa ahsanu taawilan. Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi moom mi nga xam ne mooy sangu bindeef yépp te mu làmboo yërmande ak ñeewanti ñeel jullit ñi, ndax li ko Yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju mu làmbool nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax ne jullit ak mbokkum jullitam yërmande akuk cofeel akuk ñeewanti moo war a dox ci seen diggante. Ndax nee na ñaari jullit mi ngi war a mel ni ki benn jëmm bu am ci yaramam benn cër bu cay metti, fawu yaram wala ca des yëg ko. Dellu na wax ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'dahu ba'da. Jullit bu gëm Yàlla dëgg mooy moroomam, moo moroomam dañoo war a mel ni ay birig yu jàppaloo, nga xam ne teqale leen du yomb. Te kenn ku ne xam na ne la ngay gëne sa moroom mënula nekk lu dul ak ragal Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabiyin wala li aswad ala abyad wala li abyad ala aswad illa bi taqwa kullukum li aadama wa aadama min turab. Kon nag li nu war nun jullit ñi mooy topp Yàlla akub yonentam, te xam ne képp ku def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sa royukaay, sa ngëlam te dal nay jeex. Te wa man yutihi llaha wa rasulahu faqad faasa fawsan aziman. Kon nag fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu fa lakum ajrun azim. Sadaqallahu alazim. Bokk yi, ginnaaw bu ñu jiitalee kàddu yi ñu baaxoo jiital te war cee teg yeneeni kàddu yu jëm ci suñu dundinu jamono, te ñu ci bari di ci doxe seeni xel ak seeni bëgg-bëgg ba talatuñoo xool lu cay gis-gisu diine. Loolu nag li koy waral mooy société bu bari ay rëq-rëq, te ña jóg ngir yàq gën a bari ña koy defar. Bu fekkee ku dëkk ci am réew la, war naa xool jëkk la ko war ca réew ma balaa muy xool lu ñu ko fay warlul. Te am réew bokk na ci li koy jëme kanam am njàng mu baax ak liggéeykat yu xereñ te bañ a yaafus, ak sécurité bu doy, ak attekat yuy atte ci maandute. Waaye safaanub yii ma lim nag bokk na ci liy delloom réew ginnaaw. Te kenn ku ne la nga war a taxawe bul ca nangoo des ginnaaw. Bu boobaa manes laa boole ci ku fonkum réewam. Sénégal gi ñu féete nag jikko yu bari dafay yàqu, te jikko nag fu mu yàqoo ña koy defar war naa fekk ñu defaru. Te mbooleem fu ñu daa yaakaar ay jikko war faa defaroo, la ëpp ca jikko yu yàqu ya fa lay tàmbulee. Am réew nag bu àggee ci ku ne ne siiwa mucc ak defare dootul yomb. Te bu jëkkoon képp ku xemmeem lu baax ci këri diine yi nga koy sàkkoo, waaye booba diine ju sell nga fay fekk dal cay defaru. Li waral nag ak coppi ku am weesuwul jikko yu yàqu, te bokk na ca dëgmal àdduna ba mu ëpp, te mënoon a jaar ci yoon woo xam ne àdduna moo leen di dëgmal. Jóg di wuti àdduna nag ak àdduna wut si la du benn. Bokk yu bari nag li sabab seenu bañante bokk na ci di añaanante ci teraangay àdduna yi ak a xemmeem alali àdduna ba noppi di ko jëkkante, te xamuñu ne lépp lu suñu boroom andi fii ci àdduna la ca jullit ñi yellool dafa bëgg ñu koy jariñoo. Kon lenn luy nekk ci àdduna ci lu jullit war a jariñoo ba noppi ñu di ko ko jombale waru la am. Jikko yu yàqu nag tax na ñu bari ci nit ñi dootuñu umpule nit ba nangoo maandu ci ay mbiram. Faw fu ñu ko tudde bu ñu ca waxoon lu baax it nga teg ca safaan fegg ca wet ga, donte xamoo ko ca dana la jaral sos lu ñaaw yàqe ko ab deram. Te nit ku ne bu nangoo nite war a nangul Yàlla ab dogalam. Réew mi nag jamono jiinu toll kenn ku ne war ngaa seetaat sa bopp, ndax am réew bu ñu nee jullit ya ñoo fa ëpp ba noppi ña fay jëf lu waroo ak jëfi jullit ëppe fa, Waa réew ma war nañoo bàyyi xel seenu mujj. Moo tax fii mu ne jot na sëkk tariixa yi nekk ci réew mi gën a dekkal taal bi fi mag ñi taaloon, ndax jikko yi bu yàqoo am nañu ci responsabilité, te kenn nattablewul ne am nañu taxaw temm ci la rafetoon ca njàngale mag ña, ñu bëgg koo ñaawal. Ñenn ñi di tuddoo tariixa yi di wane ne ca lañu bokk te di ko xajamal, ndax xel mënula nangu ne ci ab tariixa nga nekk ba noppi fent ca sa yoonu bopp, boole ca di wëlbati njabootu jàmbur ci lu neexul seeni wayjur, te ñu bari ci ñoom ak njabar lañuy jëfandikoo ba noppi di làqoo ab tariixa. Foofu nag sañ naa fee wax ci tariixa bii ma bokk, muy tariixatil muridiya. Képp ku fi dajale ay mbooloo di tuddoo yoonu murit, nañu xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko taxawal lépp daf ko dëppale ak alquran ak sunna, ndax taxawaayam mooy diinun siwa islaamihi la yuhmadu hindal ilahi wa bihi nujaddidu. Teg ca ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Kon ku nekk ci la la neex ba noppi di ci réeral doomi jàmbur yi, te la nga nekkee ñoom la ca ëpp Yàlla gërëmu ko, na la wóor ne tooñ nga Yàlla, tooñ nga borom tariixa ba ngay mbubboo. Te ñuy def loolu seenu tooñ ëpp na, ndax nit jur doomam jàngal ko yar ko ci diine, nga fëkk am xelam di jariñoo alalam ak dooleem, boole ca tàqale ko ay waajuram, te lépp di ay tappale ak i pexe. Fépp fu nag fu ñu fi gis kuy jëf lu mel nii tey tuddoo yoonu murit, na ñépp xam ne ci boppam dong la nekk. Waaye yoonu murit lépp lu génn alxuraan ak sunna loola bokkatu ca. Kon képp kuy làqatoo yoon wi yomb naa ràññee. Moo tax jamono yi jot na sëkk ñu càmbar ba mu leer jullit yi ak naafeq yi. Jot na sëkk it ñu leeral ñiy tuddoo taalibey murit te luy naqari Sëriñ Tuubaa ci diine ji ak yoonu murit ñooñee lay doon. Jot na sëkk it ñu war a leeral politiciens yi mbubboo diine ji ak këri diine yi. Jot na sëkk it ñu war a leeral ñi nekk ay doomi sëriñ te lañu nàmp sore akuk cëriñ, ndax ndono lu mu rëy rëy ku ca xeeñu te naanuloo ca ba màndi doo tala xam loo war a jomb. Te ndono nag ku ko mësul ba xam la mu saf dana tax nit a kaweel boppam te waroon a suufe lool. Moo tax ku bokk fu baax boo bëggee kenn du la raw mbaa ku la raw nga dab ko, dangay fexe ba bañ a réere sa ndono te mu gënal la lépp, ndax ndono lu baax ak ngor ak diine képp ku ko nangoo wecceeg leneen dafa fekk nga néewle woon ko. Bu loolu jàllee nag, kilifa diine yi am na ci ñoom ñoo xam ne la war a doon seen wareef neexatu la xàmmee, ndax la mag ña daan dégg wala ñu foog ko te bañ mu soppi seenu njaboot, dañu ca daa teel a yëkkati seeni kàddu ba noppi mu jaral leen jàmmaarloo képp ku nar a xajamal diine ji. Léegi nag kilifa diine yu bari te waroon a wettalikoo Yàlla ci seen lépp ngir àdduna mën a topp ci seen ginnaaw, ñu far jiital àdduna ba nar a réere seeni wareef. Moo tax lislaam tumuranke na lool, te la mu daa bañ ña ko koy bañ le bareetuñu, ndax ñi fiy tuddoo diine dafa mel ne lépp lu Yàlla rekk nekk dëniirlu ko moo leen gënal, ba tax na loolu moo feeñ ci ñiy yëngu ci jàngal ndaw ñi ak yar leen. Am na ci ñoom ñennat ñoo xam ne liggéey ba ñuy def ca ndaw ña rëy na lool, te wayjuru ndaw ya xëy na yéene nañu, waaye amuñu kàttanu jëf ca, te ñu ci bari lañuy yenu diis na, waaye xalaatuñoo wonk, te ña leen waroon a jàppale te Yàlla rekk tax dañu leen a seetaan. Waaye nag Yàlla def na ca ña ca féete, suñu boroom roof na leen ak ràññee ba umpulewuñu la leen tax a jóg ak fa ñu jëm. Te ñii dey kenn defu fi lu gën a far jàppale leen ci seen daara yi. Léegi nag li fi bari mooy jëfi njistal, ndax am na ñoo xam ne fa ñu war a jëfe lu jëm ci Yàlla umpu leen, waaye fépp fu ñuy séentu luy niroog sellal ñu wan ko ginnaaw. Te sa borom bi la bind kàttanal la ci coobareem, jox la wërsëg te gënoo farlu say moroom, ba noppi nga defe ne ni nga mel sa njàmbaara la ko may, booba nax nga sa bopp. Te képp kuy dajale alal te wax ne ab jullit nga, war ngay jëf ci yoonu Yàlla loo xam ne La dik payam ëllëg moo gën bañoon koo def. Moo tax Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin saalika al fawsul azim. Kon nag ab jaam li ko war saa su ne mooy sax ci jaamu boroomam, tey jëfe ay ndigalam, te di ko santaane, te di ko sant ci ay xéewalam, te xam ne ni mu ñu fi indee noonu la ñuy delloo ca moom. Kon wa'buduhu waskuru lahu ilayhi turja'un. Te mboolem lu fi nit am fii ci àdduna, muy alal mbaa njaboot mbaa lu fi nit di mën a bànneexoo di ko xemmee ma ko mébét, na ci bàyyi xel boroomam. Ndax almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya wal baaxiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. Moo tax jullit léppam na koy delloo ci Yàlla, tey fexe sori ak naafiq. Léegi nag mel na ne jullit dëgg ak ñi yor melaw naafiq naqareetuñoo xàmmee, ndax li ko waral jullit dadaa sàmmoonteeg la ko diineem sant, di farlu ci lépp luy rafetal diineem, tey moytu lépp luy ñaawal ak jaamu Yàllaam. Naafiq yi daale niru nirulu te la ca biir sore ñoom. Léegi nag jamono soppiku ba ku bëgg a doon jullit bu dëggal, bu la naafiq yi mënula soppi, yow la ñuy defub noonu. Waaye jullit nekk ci lu Yàlla sopp moo gën ci moom am naafiq soppi ko. Te ku jàng ba xam sa diine, nangoo liggéey ba mën a am looy sàmme sa ngor ak sa diine, bu sa jaamu Yàlla sellee am naafiq daal lay sori. Ndax nit bu seeni xalaat soree mënu leen a wett lente. Jamono ji nag li fi soppeeku dafa bari, ndax ñu bari manqué nañu ay royukaay, te royukaay la ca ëpp kilifa la daan doon. Te léegi ñi nangoo am kilifa te muy dëgg yombatul, ndax bari na kuy wutal boppam kilifa te royu ay jikkoom taxu koo jóg. Bis bu kilifa ga laalee ay intérêt, ñàkk dëggu daal fay feeñ. Moo tax kilifa kenn du ko tànn ngir intérêt àdduna. Kilifa ak ki bëgg a def boppam kilifa benn bokku ci ak moroomam. Te jamono bu kiris baree ci wàllu jikko yi, manees naa jiiñ nit ki lu nekkul ci moom. Te fii mu ne waajaloon ndaw yi jot na sëkk, ndax bu ëllëgee ñu mën a taxawee liggéey bi fi mag ñi bàyyi woon. Te bari na ay ndaw yoo xam ne bëgg nañoo jàng te ak njub itteel na leen, waaye kenn waajalu leen, ñooy waajal seen bopp. Waaye gone gu ci ànd ak sam xel danga dollee góor-góorlu, ndax jamono ngi ñëw ci kanam silmaxa du fi wommat njàccaar mukk. Ëllëgu ndawi réew mi nag, ñi ñu ci jàngal te yar leen mën nañoo yilif ëllëg seenu maas. Ndaw yi ñu jàngal te yaruñu leen nag, foo leen fekk werante mooy doon seenub liggéey. Ndaw yi ñu jàngalul yaruñu leen it mën nañoo tasum réew. Réew mi nag bari na ñu xàmmeewul ku yaru ak ku jekkagul, bari na it ñu xàmmeewul ku yaradiku ak kum xelam naqari, bari na it ñu xàmmeewul kuy jàngale ak kuy waaraate. Bu loolu jàllee, ma ñëw tuuti yëkkateeti samay kaddu ci mbirum ñiy tuddoo taalibey murit, ndax bari nañu waaye noonu lañu amee wuute. Ndax yoonu murit bari na lool ñu ci juddoo te ñoo ko gën a umpule, te ñooñu la leen waroon mooy jéem a gëstu ba xam yoon wa sëriñ bi jaaroon diggam ak boroomam, ñu bañ koo wàcc. Waaye ñi ci bari xëccooy cër ak i daraja doy na leen soxla, aka wane seen bopp ci lu ko matul. Foo leen fekk nag ku ne yaa ngi yëkkati sa moroom ngir séentu cay intérêt. Loolu nag law na bay bëgg ëppi loxo, ndax murit yu bari dafa mel ne li leen itteel jamono yii du lenn lu dul ay xumbiin ak a wut fu ñu leen di ràññee ba man faa am ay image yu ñu dundee ci biir yoon wi. Bari na lool ñuy tuddoo taalibey murit, te boo demee ca daayira ya ñoo fay ëpp coow, gën faa néew lu ñuy jëf. Te saa yu ay réunion amee, bu ñu yeexee ñu soppi ko ab grand place. Fu fi mbooloo di teew nag ñoo fay jiitu, gën faa ràññiku. Te sëriñ bu ñuy jaxasool moytul ñu xam ci yow lu ñu lay xeebe. Bu loolu jàllee, ma wax tuuti ci mbirum politiciens yi, na leen nit ñi bàyyi xel.
Te xam ni ñuy war a jëflanteeg ñoom, rawatina këri diine yi. Ndax ñi fi jëkk a nekk ak ñi leen fi wuutu ak ñi fi ñëw ëllëg, ñépp benn lañu. Te yeewu nag war naa jot, ndax loo xam ne boo koy yóotu te jotagoo ca, lu diine ji soxla yaa nga ca, te doo manki ngénte, ab dëj waxi noppi, te foofi dem wax ja neex lool, boole ko dige loo dul man. Moo tax ku ci falu diir bu gàtt nga am ay noon yu bees. Li ci gën a metti it, sëriñ si leen di santaas te amuñu mbooloo mu ñuy xëbale kenn. Moo tax politiciens yi ñoom itam nañu yeewu nag. Sëriñ si lekk seeni xaalis te bu ñu yeexee ñu dem ànd ak keneen, ñooñu mënuñu leen a yokkal dara. Ndax ab sëriñ cim réew sañ naa xool njariñul nit ña mu teg leen ca yoon wa, waaye sëriñ buy xool njariñul boppam te lépp lu mbooloo ma war a jariñoo mu xañ leen ko taf ci boppam, bis bu soxlaa mbooloo ma seeni xol weddi ko. Ndax nit dafa war a xàmmee lu kenn moom ak lu ñépp bokk, te lu ñépp bokk mënula doon cërub kenn, te képp ku mu mën a doon boo dul moytu di yootu loo moomul yow dong, dana masa daanu ci sa kaw. Te nit ñi xàmmee dañoo bari, te seenu tekk taxu leen a noppi, te lu seeni bat ni jàkk seeni xel dal cay xalaat, seeni xol dal di buur. Kon ku bëgg a ànd ak nit te yaakaar ne yaa ko war a jiite mu topp sa ginnaaw, na nga ko woo ci nite te lay àqam bul ko ko xañ. Te ñu xam ne nag cërub suñu boroom mbindeef mënu cee wàññi dara. Nit nag ku mu defal pexe ba jox la luy nirub cër, bis bu la meree xañ la ko. Moo tax lépp lu doomu aadama di ittewoo, wut ko ci boroomam te yaakaar ko ci moo gën a wóor. Te nit ñi dañoo war di bàyyi xel ne ki leen bind kenn la, te moo leen di xéewale di leen wërsëgal. Ndax hal min xaaliqin xayrullah yarsuqukum min asamaai wal ard. Doomu aadama dafa war di xalaat fu mu toll diggam ak boroomam, tey wàññandiku xemmeemtee fi àdduna yu bari. Ndax bari mébét ci àdduna ñaara koy waral. Benn bi mooy ak réer, bi ci des ak bëgg àdduna. Bëgg àdduna nag bu ëppee ci ay xeeti bànneex dana di faral a tere ab xol muy xalaat ci wàllu dee. Te ku ne xam na ne dee mooy sabab tàqalikoog nit ki ak bànneex, ak bànneexi àdduna. Te Yàlla nee na kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Jamono bii nu nekk nag, nit ku réere diggam ak boroomam lu fi yomb la, te nit ñu bari lu baax ñor na leen, waaye li ëpp ci ñi war a jàngale ak mbaax, gisub safaan di ko jàmbat moom lañu gën a man ci jéem ca dara. Te bari na kuy defub safaan dees laa wanagul lenn loo mën a jàpp ba bàyyi loola. Waaye réew mi ñu bëgg ak mbaax bari na fi. Kon ñiy woote ci wàllu diine ji nañuy moytu di woote jëmale ci seen bopp, ndax ki nga xam ne dafay woote jëme ci Yàlla ak bëggam weesuwul luy taxawal diine ji. Waaye ki nga xam ne dafay woote jëme ci boppam ak bëggam weesuwul ay waxam doon lu ñu nangu, moo xam dëgg la wala ay neen la. Moo tax wala taqulu ala llahi ila al xaq. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na ragalul ci xeet wi ku dul ñi jiite ba noppi di réeral ña ñu jiite. Nit nag dana jiite aw yiw, nit dana jiite ab safaan. Li yokk réeru nit ñi nag dafa bari. Ñu dul tànn njiit ci wàllu diine ji, waaye ñi ngi tànn njiit ci wàllu aada. Loolu moo waral bu nit tànnul njiitam ci wàllu diine, bu tasee ku ko gën a réer dootu du gaaw a gindiku. Te bari na lu ñu fiy jàmbat fii ci réew mi, rawatina ay jikko yu yàqu. Bu fekkoon këri diine yi seenu bennoo rattax na, te lañuy wax ca kaw ñu koy jëf ca biir, te jële fi xeebante ak jëwante ci seen biir ak mbooleem yi leen seen diine tere te waruñoo làmboog moom. Kenn na tablewul ne wet gu ne ña fa féete bu ñu sellalee te yokk seeni itte, jikko ju fa yàqu woon man faa defaroo. Tey réew mi daj na kapp ak bisi diine. Kër yu bari danañ fa màggalal maam, màggalal fa baay, màggalal fa ab sët. Loolu lépp baax na ndax ñaan du doy, waaye ndaje yu bari mat naa seetaat, ndax mbooloo yi ñuy dajale te ku ne yaay wut sa pexey bopp yu la yóbbu, te bis booba sab liggéey dafay taxaw. Kon jaadu woon na bis bu ci mbooloo mi war a teew ñu man caa potoxlu ba lay dugg ca xol ya des fa ëpp fuuf lañuy sol ca biir ya.
Kon ñi bëgg a jub ñi ngi xaar, waaye ñi war a jubbantee ñoo war a gaaw. Te bari na ku ñu ne daa jubadi te la mu nekke neexu ko, te ñàkkul ku mu dendal koo xam ne mën na ko caa jële, waaye reetaan ko ak weer ko moo koy gënal tàqale ko ak jubadi. Ba tey ku bëgg a yor melaw kilifa war ngay moytu maslaa ak a nës-nësal bay seede loo xamul wala ngay saxal lu wérul. Te xam ngeen ne bari na lool fii mu ne ñoo xam ne lañuy réyal ak a yëkkati, boo ko saytoo xam ne amul cosaan lu wér. Te maslaa mu ëpp tax na ku xamul histoire lu mu déggee ci làmmiñu kilifa jàpp ne wér na. Moo tax li yées ci kilifa histoire bu la dara umpul, nga xam cosaan la, la ca wér ak la ca wérul, te waxtu wu ne ngay wax loo xam ne sa xol mësu koo gëm. Moo tax maslaa baax na lool, waaye dafa am yoo xam ne ku cay maslaa bu la ca wax fekk, ndax boo ca waxee ngiruk rafetal danga xam ne maandu woon ca mooy la gën ci yow. Kilifa diine yi nekk ci réew mi nag te mbooloo topp leen, ku ca donn mbooloo ma it waroon leen a jiite ca na mag ña nekke woon ak ñoom. Ku ca waroo ak mag ña aw doxin nag, ñépp xam ne mag ña bàyyeewuñu la lañu yoroon. Te jiite mbooloo yomb na, waaye ñépp doy loola moo yombul. Te gépp kilifa gu niroog mag ña aw doxin mat nga royukaay. Waaye mag ña fonkante woon nañu ak seeni nawle, te daawuñu umpante, te ak jaamu Yàlla ñoroon leen lool, ñu daa ko soññee saa su ne. Daanañu jéggale it tey jëllale, te lépp loo xam ne lu mbooloo war a jariñoo la, daanañu ko tasaare ba ñépp gis ca seen bopp. Te mësuñoo waroole dara ci seen njabootu bopp ak ña seeni bokk jaboote. Te ku ñu masaana yar, bu ñu noppee ci yow foo dem ñu roy la. Lu bari ci nit ñi nag léegi këri diine yi këri buur lañu ko jàppe, ba tax na ñu defe ne ku fa nekk danga war a nguuru. Te li ëpp ci nit ñi dañuy fekk ku nekk kilifa diine ñu di ko liggéeyloo, ñu bëgg koo yen lu mu àttanul, bu deful boroomum xel ñu bewloo ko. Te àdduna si li fi des lu jar bew ak bajantu waru fee xaj. Kon nit ñi ku ci tànn ngir doonub taalibe ci kër ga nga féete, sellalal sa taalibe, ndax bis boo soppee sab sëriñ mu doon buur, na la wóor ne ab dagam ngay mën a doon. Bu loolu jàllee, ma wax tuuti ak suñu mbokki jigéen ñi, di jëkke ci ñi Yàlla dogal ci seeni wayjur jàngal leen ba noppi yar leen. Ñooñu li leen dese mooy ñu góorgóorlu ba yoon wa ñu leen jaarale woon ñu bañ koo wàcc, te ñu taxaw temm ci yaatal lañu xam ba ñeneen man cee jariñu. Ñi fiy doomi kilifa te jaarale wuñ leen fa ñu waroon a defaroo, lépp lu fi naqari nit ci doxiinu jigéen ñi, ñooñi ñoo koy dëgëral. Ndax ay jigéen lañu yoo xam ne seenu réer tax na seeni xol gëlëm na, seeni xel muuru na ci lépp luy sellal seen diine. Seeni itte la ca ëpp am polay doon ak i xumbiin, ba ku ca nekkul duñu la nawloo. La ca gën a tiis nag, fa ñu juddoo tax na lu ñu def am ñu leen cay toppandoo, te nit lu muy jëf bañ di ko ca roy mënatu koo aaye kenn. Kon doon jigéen du tee xam sa bopp, xam ña ngay war a jaxasool. Waaye koo gis mu yor matériel wala mu niru boroomub xaalis nga dal koy nawloo, bu yàggee ay jikkoom ca ngay sóobu. Te nit bu nitee fu ñu koy askanale waru faa yées. Te ku àndeek bokki jàmbur ngir melaw jamono say bokk raw la, te ku ci topp sa bakkan ngir neexal sa jamono danga ñaawal sa mujj. Te àdduna siinu nekk lu ci nit mën a jikkowoo te bëgg a xam ak mujjam, na xool ca ña ko ca jiitu woon, te xam ne bisa ngi ñëw ci kanam, lépp lu nit mas a jëf ci dundam fa la koy fekk. Ndax suñu borom subhanahu wa taala nee na: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan. Moo tax àdduna ku fi nekk war a bàyyi xel ci ne loo fi bànneexoo diir bu gàtt lay doon, ndax wamal xayaatu dunya illa mataawul xuruur. Kon lu jaadu la ci ñi nga xam ne Yàlla baaxe na leen wërsëgu àdduna, te mu wóor leen ne lañu yor seen giirug dund mënula jeex, nañu delloo seen borom njukkal te xam ne sabablu nañu, waaye Yàllaay joxe. Asaka yi nañu koy génne ca na mu ware, te bañ cay dàq seeni bëgg-bëgg, te ñuy dimbali seeni bokk te bañ caa seenuy ngërëm. Te kuy jëf ngir Yàlla War ngay dimbale képp ku ko aajowoo te muy sa mbokkum jullit, te bul nekk ba mu koy sàkku ci yow, ndax am na jëmm yoo xam ne kuy nekk ñu wax la soxla doo leen ko fajal, ndax naqari jamono du leen jaral tuur seeni rangooñ. Kon borom alal yi nekk ci réew mi, ñi ci Yàlla xiir ñuy def lu baax, baye boo ñu yokk seeni jéego, te xam ne alal lu mu bari bari mënula tee wuy ji, mënula tee nit wuy ji boroomam. Te léeg-léeg borom alal yëg ci aw yaramam wéradi gu muy wéyaale ci aw yaramam te mënu ko wax kenn, te bu ko alal rekk doon faj du am ak moom ñaari fan. Te bis bu ne ku wéradi lu yàgg lool fu ne mu faju fa, te du tee bu waxtu wa jotee mu daldi wuy ji boroomam, bàyyi fi nag alal ju bari. Bu ko defee bala ñu ko jébbal boroomam ak njabootam tàmbulee yërndu li mu fi bàyyi. Bu fekkee ku yaroon ak njabootam la ci diine ji, manees caa rafet njort. Waaye bu fekkee njaboot gu yaroo seeni sago la, bàyyee nga leen ak coow lu leen di jural ak bañante. Moo tax nit bu amee alal amul njaboot, fitna dugg na ko, ndax njaboot gu ñépp maase jub bareetul, waaye alal ju ne gàññi te ribaa tabbiwu ca yombatul. Loolu nag tax na borom bi subhanahu wa taala di wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, wa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam inna li kulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati almaal. Kon bu fekkee alal ji fitna la, njaboot gi fitna la, fexe ba la cay sa warteef nga la cay sa warteef nga jéem caa sàmmonteeg moom ba deesu la ca topp lenn ëllëg yowmal xiyaamati. Te bari nañu Yàlla jox wërsëg te am ca njaboot ga ñu jaar ca yoonu jubadi. Bokk na ca la koy waral jur ay doom ñu ne léng war a faj gàcce te nanguwoo cee jàppale kenn ngir ragal ak ñàkk. Doo mujje lu may doom yoo jurul ñooy saax-saaxee sa alal. Te ki nga xam ne nag su la mujjee ginnaaw moo la war a donn, bu la noonoo nga door fee jóg, la nga ko bàyyeel bu cay jëf bànnee xam la cay doxe. Moo tax wutkatub alal waru la bëgge ba ak njabootam xam ko, waaye waxeesul itam loo yor joxe ko te sa njaboot lott ca. Moo tax wala tajxal yadaka maxlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bas fa taquda malawma mahsura. Balaa may jeexal nag, ma wax ak tuuti sama mbokki baykat yi, ñu gën a fonk tool yi te bañ a yem ci benn xeetu mbay, te fexe cee boole bépp xeetu meññat moo xam ne manees na ko jariñoo ci dundub kër yi. Teyit baykat dafay fàggu boppam tey bañ a xaar ab gouvernement, ndax nitu nguur ab baykat lay jàppe baadoolaam. Te xam nañu ne réew mi di Sénégal, bu fi baykat amee ak jekk, ministre dootu ko gën le kër, dootu ko gën oto bu muy war, te xalaatu ko dàq lu muy dunde. Lii moo tax ab gouvernement du sawar ci suqali mbay mi, ndax Sénégal lu fi waay di yëngu bëgg am teraanga la ca jiital. Te nitu nguur bu ñéppee maase amuk jekk, dafay jàpp ne nit ñi dootuñu ko soxlaal dara. Te nitu nguur dafay bëgg kuy am soxla di ko ca yaakaar, ca loola la lay note ba nga nangu ne moo lay féete kaw. Te baykat bu nawet baaxee mbayam nangu, prix ba ñuy nangoo jënde mbayam bu leen ko jaayee du tax ay soxlaam faju. Baykat buy séentum ceebo nag ab dundam doy ko soxla, nga ne ko jiw wi li ma la koy jaaye mooy gën a seer la ca marché ba, engrais naka noonu. Xanaa lu baykat nelaw nelaw mënula ñàkk mbokk muy xoole. Te jamono jii koo fi jàpp ne yaa ko gën a yewu am xelam wër na la. Kon ñi ngi sant bu baax Sëriñ Seex Mati Lay ci ak soññeem ci tool yi, ndax ku liggéeyul dees na la manal, te ku lay manal bu yàggee mu sañal la. Kon ñi ngi baalu àq di baal àq ñépp, te ñu xam ne lii ñuy wax am ci wàll du tee ñu wax ko. Te it bu ñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tasaalu taifatun min ummati saahirina ala alxaq laa yadurruhum man xaalafahum. Te borom bi subhanahu wa taala nee na allazina yuballiquuna risalatillah wa yaxsawnahu wala yaxsawna ahadan ila allah wa kafa billahi asiban. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ñëpp àgg suuf. Ñu jox kàddu gi Cheikh Moustapha Mbacké mu Cheikh Abdou Khadre. Bëgg lépp sa borom may nu daje fi bu nag ni déwénee te aajo yëpp faju, ñu namm waat ci l'islam bi te dugg ci te gën a doon taalibe Serigne Touba. Cheikh Moustapha, bisimillahi, allahumma amin. Yàlla na ñëpp wér, yàlla na ñëpp mucc, yàlla na ñëpp am, yàlla na ñëpp fekke, yàlla na ñëpp tal ay milliards ak wér tal. Amin wa iyaak.
ودائما أخرايا ففيهما عن اسرف الرصايا واصرف عذاب النار عن جملة من يتعلق من أبناء السماء وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسل به حاجة كل مسلم.
Àjjana ba àjjana barki sëñ.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waxtaan wi ñoo ko déggandoo. Niñ leen ko waxee leen ca ndorte la, nii rek ngeen ko gisee, ndax ku ne xam na ne kaddu yi nga xamante ne bii Serigne Modou Lo Ngabou yëkkati na ko fi, amul kenn koo xamante ne bii mën nga koo déglu sa jariñoo ci. Moo xam ab jullit nga, moo xam ab murit nga, moo xam sax doonoo ab jullit, doonoo murit sax, waaye ab sénégalais nga, kaddu yi képp ko dégg mën cee jariñ. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii moo doon màggal bi nga xamante ne bii moom la doon amal fii ci Ngaabu, jagleel ko nag kenn ci njabootu Serigne Touba gi di soxna Mbène Lo Ngabou, te ki nekkoon ci bopp ba di xalifaam di Serigne Modou Lo Ngabou. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen jamono. Di sant bu baax a baax tamit Serigne Modou Lo Ngabou, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di sant mbokki taalib yi nga xamante ne bii fu ne bawu nañ fa ngir ñëw ci bis bu tedd bii. Ñu ngi ñaan lépp loo xamante ne bii Serigne Modou Lo Ngabou wax na ko fi, yàlla nañ ci suñu borom defaral ak dégg ak ak topp te jariñoo ko. Ki nekkoon nag ci micro bi doon leen ko dégtal, seen mbokk seen xarit Mouride Mbaye, fegge woon ak Serigne Abdou Bakhe Dia ci karamaan bi. Waaye tamit di sant képp koo xamante ne bii yaa ngi ñuy teelu, rawatina nag waa groupe istikhama.com. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen auditeur ak auditrice Bawol Média FM, seeni émission yu rajo Bawol Média FM moo xam yu jàlloon la, mën ngeen ko am suñu YouTube ci www.youtube.com/user/BawolMediaFM. Mooy revue de presse, animation ak lépp lu leen soxal ci Bawol Média FM. Su fekkee émission yu jàlloon la ci Bawol TV wala émission yu ngeen bëgg a xam, mën ngeen a dem ba tey ci www.youtube.com/user/BawolTV direct.